Amateur yi, Gaston Production. Fan lañ jëm? Arène nationale, lan moo fi xew? Max la classe bi ñan la? Jàppal ma. Booy Jaxaaw, Njaga Doole.
Am na ko biir Géejawaay. Waaw waaw.
Ñu ne Gàmmu Géy mooy bëri ak kan? Njaay Tin.
Attention, moom Caatu Yaraax, waaye Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax teg ko fenn.
Waaye Doudou Sané ak kan? Ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Waaye attention, ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah, fii la daan naan la daa mën a bëree. Ak mën a bëree.
Boo Yaraa, Caatu Yoo Makat nekk ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye, waaye yemul foofu de.
Attention, Caatu Yaraax, la ilaha illallah. Xoolal fa mu dugal ko. Door na ko mu dal, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan wala tegal sees. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay, waay waay. Oh, bëri bëri bu rëy. Bu ko kenn fàtte, mbokk yi, kaay leen.
Ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey nag ñoo ngi fii Géejawaay, Cité Barak, dalal Youssou Ndour, muy waajal combat am le premier mai digganteem ak Talfa. Mu nekk combat boo xamante ne lambi amateur la, réew mi ñoo koy xaar, waa Jàmbaar Production tëgg ko. Mu nekk combat boo xam ne avant muy taxaw nag, xas-xas loo bi bëri woon na, coow li bëri woon na, pièges yi bëri woon na, dinaa ko jël, du ma ko jël. Mais nag dégg naa Youssou xaalis bëri lañ ko fay, moo tax mu jël géemeer bi. Mais nag lamb noonu la, parce que tamit def na ay performance yoo xamante bi ni bu la neexoon tey mën nga bañ Talfa, parce que bëri nga plus de presque boo dee xool combat yi bu matul 20 jege na ko. Mu nekk ay combat yu bëri yoo xam ne nga am ci ay ndam yu bëri, freiné ay xale yu bëree bëri. Xaw ma bii nag dina bokk ci xale ya nga doon freiné, parce que xale bu fi mas a jóg dañ koy jox Youssou Ndour mu freiné ko. Le premier mai lay leer. Maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, Mor Anta, ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant fi nga xam fi ngeen ma fekk, fi laa yeewoo, muy Cité Barak. So ñu may fowandoo, ñu ma màggandoo, ñoom ñëpp maa leen béggee. Waaw, ñu may jàppale su ma amee combat, ñëpp maa leen di ziar, nuyu suñu waa dëkk, man waa Waalo, waa Jaaminaar, Dagana, Xuma, Séer, Foos, Mbaan, Jagle, xam nga, Roos Sénégal, Roos Béthio, képp koo xam doomu Waalo Waalo nga rek, maa lay ñaanal jàmm salaam, di la ñaanal sama combat bi, ñaanal ma si maam ndam. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di nuyu tamit waa Géejawaay, xam ne su ma jugee ñoom ñëpp ñu jug. Waaw, di nuyu tamit waa Lamsaar, ndax fi ma yeewu Pikine la, xam nga, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di béggewaat ñëpp daal. Képp koo xam dafa may jàppale rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñi may ñaanal, maa ngi lay nuyu bu baax, ñoom sëñ Cheikh, Papa Edi, Papa Ibrahima, ñëpp maa ngi leen di béggee, di ziar ñëpp. Waaw, di nuyu tamit waa Kolda. Waaw, waa Kolda tamit maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw.
Mas ngaa waaj combat si koor?
Man sama combat yëpp daanaka si koor laa ko waaj.
Ok, waajaayu koor nan lay demee ak budul koor?
Waaw, comme ñoo yem rek, ndax 2 heures lañ tëdd, dem jóge dinya, après si kanam tuuti 5 heures dañuy dem musculation. Waaw, ndax dañuy woor. Waaw.
Benn séance ngay def kon ci biir koor gi, buñ dogee nga def.
Deux séances, ndax si biir koor gi ñaari séance ngay def, ndax boo ndogoo pare ngay dem dinya ba ay 2 heures, 3 heures nga ñibbisi. Avant 2 heures da ngay dem 5 heures salle musculation.
Loolu métti na de, xiif di entraîner, yëkkati weñ.
Waaw, bëgg dara rek, bëgg incha Allah rabi le premier mai arbitre bi yëkk suñu loxo rek. Loolu rek lañ si jublu, ñuy àndal ñëpp kontaan.
Lan moo la boole ak adversaire bi? Promoteur bi la wala coow li la wala xaalis la, lu leen boole?
Non, làmb la, ndax Talfa mbër la. Daan na tamit suma grand, suma lépp, muy mbaytin. Xam nga, te mbaytin moom jiir si làmb. Xam nga, gaa wërsëg yamul, mais moom jiir si làmb. Mu nekk sama grand, mu yàgg ma defal teraanga. Mbaytin mu defal ma teraanga, bu dee benn fan sax fa defal na ma ko. Waaw, kon Talfa man mënu ma ko bañ, ndax mbër la, champion la. Mais bu nekkee six combats la am sax, man maam di 20 combats wala 19 combats, loolu champion la, dañ ko xëy di nga ko bañ. Ndax kon bu nekkoon loolu, Modou Lo du bëree Siteu. Waaw, noonu la fa demee rek. Talfa nekk mbër, ñu war a jàmbaarloo le premier mai, mu nekk garmi, ma nekk garmi, mu nekk gaynde, ma nekk gaynde. Waaw, loolu rek moo tax ma jël ko.
Mbër yi léegi lan moo defal seen esprit bi? Parce que bu njëkk dañ doon wax non, booy bi def fi dara, non du ma ko jël. Mais bañ xamee ne làmb léegi business la, képp koo xam ne làmb boole na leen rek da ngeen di bëre. Léegi amatul maa raw diw, amatul maa raw diw. Esprit boobu lan moo ko génne seen bopp?
Waaw, mooy comme lu mu la rek, ndax fu mu toll nii ñun làmb ji léegi amateur yi la.
Loolu da koo metti.
Ak supporters yi. Waaw, bu njëkk amoon na fi. Mais léegi da ngay ñëw raw benn booy fuuf, amateur yi bëgg combat bi, gars yi fay la kese bu baax nga bëre.
Noonu la fa demee, mais léegi at ba woon dafa wute. Waaw.
Ok, mais est-ce que jox xale boo xamante bi nii ci yoon la nekk di drainer ful bu bëri muy Talfa, bu jógee nante yëpp di ko topp, est-ce que wóor na jox ko loxo?
Waaw, Talfa amul man si man, amul man si man danger, ndax man li koy topp naan dañu koy topp ñoo may topp.
Ah, yéen a bokk géem.
Ñoo bokk géem, ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndoo. Moom xam na, xam naa am loo xam ne cell miig la.
Waaw, Thiel wax la.
Waaw, mais moom xam na, xam naa. Man damaa sàngu mais nelawuma.
Ah, da ngaa sànq mais nelaw.
Waaw. Saako soble laa sàngoo. Yaa ngi may dégg, maa ngi gis lépp. Mais ku ma gis ku ne danaa Youssou français la. Xam nga man fu ma juddoo.
Man maa la topp Demba Diop ba Iba Mar.
Yeah.
Arène nationale.
Ok, man fu ma juddoo sax ku waye waye juddoo fa, te fi ma dëkk ku waye waye juddoo fi dëkk fa. Kon nag Talfa naa ko bàyyi comme moom loolu moom moo ko moom su la gaasam la. Nañ bàyyi ba kii.
Mais lan moo tax nga ne ko yokkal gaz bi? Bu yokkee gaz bi du baax de.
Non, parce que daane moom si digg ñàng tàng bi la juddoo. Sos wër ko.
Waaw, soos bi wër.
Ma ne ko tal balaa ma am lu ma neex dëgg ñu yokk gaz bi.
Lan moo tax loolu? Lan moo tax nga bëgg loolu?
Dama bëgg mu gën a tàng ndax ñàng tàng bu tàngee ba xooñ si lay dàq.
Mais du neex a lekk de.
Non, bañ a bu tàngee ba xooñ.
Waaw.
Xanaa koor doo xëdd koor ñàng tàng.
Non, man mosuguma xaddaguma ba wooree.
Essayé ko benn yoon ndax soxna si togg ñàng tàng nga ko mu defal affaire xooñ ñu xool.
Ok, mais Youssou, yow du ma ne sax lan nga ñemee Talfa, parce que buñ dee xool combat yi nga fi bëree gaa bëree ko fi, mais coow boole na leen. Mais lan moo tax combat bi maanaam nga ànd ci xel mu dal quoi par rapport ak booy bi ni ko gars yi di coowee mu toñ mbapat yi nag?
Waaw, mbapat at arène bokkul. Belende moo gën a toj mbapat fuuf.
Waaw, Belende Iba Mar ngeen bëre.
Waaw, Belende man ñeneen ak ñeneen ñagas moo gën a garaaw ñoo bëree ñëpp ay boy sëy boy sëy ñëpp dañ doon wax comme ni sawaay di wuyoo rek la doon wuyoo. Ay dama lay jàpp di xam nga rek te làmb di loolu. Suñ grand bàcc seras nañu xool suñ grand bàcc seras. Bu nekkoon làmb loolu la. Kon grand bàcc seras heure yi roi des arènes ñii ñëpp moo leen gën a ñeme.
Nga bëgg ne Talfa géemu nante lay tege yooyu.
Non, game play la fo la ordinateur moom xëy na xamu ko.
Kan tal?
Waaw.
Oh, tal nag nante la, lu mu wax xam na ko de.
Non, dal des naan dem des na.
Ok, mais moom heure bi bu sifflé saa bu jàppee mu jeex de.
Man tamit saa su ma jàppee mu jeex. Lu may yàggal tuuti sax mooy sama ñi ma ñi nekk sama ginnaaw di ma calculer loo. Mais ku ma xam xam Youssou ba woonu xam ni arbitre da daan prip ma xañ la jàmm. Mais léegi ñi may àndal xam nga làmb gars yi dañ naan la non Youssou dimbali ma ngi di la saraxu di jooy naan la bu mu def nii. Moo am na yoo xam ne bari dina ko mën def, mais làmb ji moom si kàttanu Yàlla mbaaxam incha allahu rabbi arbitre bi prip maa ngi ci kawam.
Looy wax ni Youssou, xanaa kon de combat bi du neex.
Ankay.
Boo dalee ci kawam làmb ji du neex.
Ndax moom day ñëw.
Moo tax ma ne la day jeex kon.
Waaw, mu gaaw a jeex.
Mais est-ce que kon amateur yi liñ seetlu woon ci combat bi xool seen kii dinañ ko gis?
Non, combat bu gaaw bu neex lay doon. Bu bari xeex. Non si, bu bari xeex. Bu gaaw bu neex.
Est-ce que rythme boobu noonu Youssou attan na ko teg teggi xeex jàpp song mu bañ mu dóor génn jàppaat génn?
Mour Anta kon yow seetaanoo ma.
Ah, doo ma bàyyi, man maay wax ak yow.
Waaw, man yaay wax ak man, mais man moom seetaanee xëy na léegi gën gayre sama combat man moom xoolal.
Maa ko seetaan.
Ok, lu gaaw lu neex lañ bëre.
Waaw, caxabal teg.
Waaw.
Maa ko seetaan.
Mu def action ma tegi action def action.
Est-ce que ma ne soo technique ba ngeen di bëre maa ngi fa.
Zoo technique waaw.
Bu xees.
Bu xees waaw.
Tam nekk entrepreneur.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax Zo, maa ngi koy bégee borom Kër Masara waaw.
Ok, mais tamit combat bii nii tey gars yi nee nañ combat piège la, est-ce que yow da ngay d'accord loolu wala?
Combat piège si man ko de.
Maanaam booy bi dañ koo wëral ba sonn amuñu ko rek, yow ñu jubla si yow kii la ba nga jël booy bi.
Non, demeewul noonu. Man kenn du ma pèse. Man ku ma nar a pèse ku ne ma xam ne danga ma nar a pèse. Mais lii du pèse, lii làmb moo ñu boole ñu war a bëre. Noonu la fa demee rek waaw.
Ok, am na solo, mais da ngaa jóge ci benn booy, maa ngi ñëw ci yow, xoolal bu la neexee toogal ne, toogal ne, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Da nga jóge ci benn booy freiné ko mu amoon 11 combats 11 victoire, nga jëlaat beneen booy, lan moo waral choix bi?
Waaw.
Kon ne freiné ñi daanoo.
Non, demeewul noonu sax, daa tombé rek. Ndax man damaa bëri benn combat métti ma trop mi sama diggante man Mbaye Diouf. Waaw, waru woon bëre moom. Maa ngi koy nuyu sama papa, sama mag.
Li mu def ci làmb da nga koo def nga naan waruma bëreeg moom.
Soo déggee ma la waruma bëre moom, Mbaye Diouf daan na Eumeu Sène.
Waaw.
Daan na ay champion. Mais boo déggee, soo déggee ma wax loolu, fu ma xëy fu may bëree moom boobu dafa safe, dafa safewul. Ndax ma jëlee combat bi, ñu bari dañu ma mag nga daan.
Mais dama lay laaj benn question. Ñii nekk ci laañ ba ci Balla Gaye ak Modou Lo, ku ci daanul mag?
Non, ñoom ñëpp daan nañ ma, mais comme fi ma ko jëlee, ndax ma dama jug sama combat ma Thiatou Yoff, yaa ngi dégg, ñu jox ma Mbaye Diouf, ma daan ko.
Jóge fa jël Moor.
Jóge fa jël Moor. Non, xëy na man parcelle lu ma daan parcelle, est-ce que daan naa ko bool bool?
Bawol am nga fa 6 combats xaw ma 7.
Parcelle ñaari victoire laa fa am.
Parcelle.
Ah, sama premier combat parcelle la, sama deuxième combat parcelle la.
Sa premier combat ko?
Ndiaga Ndiakhoum bu nekkoon Rock Énergie. Deuxième combat Boylo bu nekkoon Rock Énergie.
Waaw, Boylo ni gisoon naa ko fan yi, ñëw na.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax Boylo. Waaw, maa ngi lay nuyu.
Jàpp ci combat bi.
Boylo non, daa war a jàpp si combat sax, jàppal si combat Boylo.
Ok, ak Blindé 3 combats nga fa.
Waaw, trois combats, ñetti victoire.
Ok.
Waaw.
Problème yaa ngay démarrer nag.
Quatre, incha allahu rabbi.
Problème yaa ngay démarrer de. Ah, kon 16 bi nga teg Bawol nga bëgg a teg parcelle.
Non, loolu yàgg na fa. Loolu yàgg na fa.
Parcelle kat kii nga fa amagul bareegul.
Waaw, mais comme ñett ñett.
Waaw.
Ah.
Ak booy.
Waaw, at booy bi mi quatre, incha allah, bu neexee Yàlla yonent bi.
Mën ngaa gém booy.
Mu daan kuru booy bi sax, kuru booy bi sax, man jàpp naa ma maa ko mën.
Ok. Importance combat bi xam nga ko, combat bi dina bëri coow de.
Coow li man xam naa ko, ndax man fu ma génn, man mii di wax ak yow rek, ah, waa Géejawaay, waa Géejawaay man ñoo ma sonal fu mu toll nii. Fu ma génn wax ji bari, suñu waa dëkk. Xam nga waa Gambie ñëpp combat man dama jël combat ba pare, man dafa ma dem ba commencé ëpp loxo man. Waaw.
Waaw, coow li quoi.
Ndax coow li ku mu nekk daa ma. Waaw, mais combat man xam naa combat xale la, combat jànq la, combat bu neex lay doon, incha allah.
Lan moo tax combat bi neex la? Parce que am na ñu bëri dañ ne Youssou Ndour moo ëpp doole, moo dàq xeex, mais booy bee la dàq bëre, gaa yaa ngi wax lool.
Ah, man kenn dàqu ma bëre, keppaar bi ma juddoo ku munul bëre sa nekk fa, mais làmb la. Waaw.
Mais ñu ne yaa dàq xeex booy bi nag.
Booy bi non, booy bi mën na xeex, xeex kenn mënu ko, xeex mbedd la rek, dóoral ma dóor la rek.
Ah, am na ñu ne da ngaa soxor.
Ah.
Am na ñu ne da ngaa soxor.
Waaw, su ma dàqee jaay ji moom ma génn dootuma xamee dara. Waaw, lu may ñàkk loolu bari si loolu lay jógee.
Ok.
Waaw.
Ok, combat bi importance bi fan la toll, ak aussi tamit Balla Gaye 2 lan la wax? Balla Gaye 2 dégg naa mën a jëla combat.
Waaw, ñoo ngi koy préparé, ana suñu mbokk, xam nga, ana suñu dëkkandoo. Combat bi ñun maa ngi nuyuwaat waa Cité Barak ak waa Guédiawaye, waa Pikine, waa Guy ga, waa marché bu bees, waa Laqale.
Di nga ñëw ci ñoom.
Waa Laqale moom ñooñu moom xoolal. Mention spéciale. Waaw, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, waaw.
Jërëjëf gars yi, ñi ngi jéggalu nag, daa am lu nekk ci ginnaaw, loolu moo waral bruit bi.
Waa Grand Yoff tamit maa leen woo si combat bi. Waa Grand Yoff maa leen woo bu baax. Waaw, su ma woowee waa Grand Yoff, woo naa waa Ngéwël gi, woo naa waa Ibou Mara.
Grand Yoff Talfa fa teg 16e de.
Amu fa dara.
Kan?
Billahi amu fa dara.
Ah, man de seen combat bi jaaxal.
Amu fa dara.
Talfa yow fii nga dëkk mu am fi kii.
Fallou Zone de la maa ngi koy woo bu baax.
Ah, baax na.
Fallou Zone de la maa ngi koy woo.
Booy bul andi problème.
Problème amu ci, man ñooñu samay nit lañ. Mor Seck sama mag.
Kon xanaa da ngeen a bokki nit.
Wax naa la ko, nee naa la bokk nit. Waa Paax, waa Paax ñëpp maa leen di béggee, Paax Grand Yoff, waa Paax marché pënd. Combat daal, combat nan tey la daal.
Ba nan tey la.
Waaw.
Ok, le jour si Bombardier di bëre grand combat bi moom ak Franc, Youssou ci côté mobilisation lan la fas yéene indi le jour sool?
Waaw, mooy li may wax rek, bëgg naa ñu may jàppale ñëpp, soxla ma xaalis, bëgg naa jënd 40 bloc su neexee Yàlla, ndax Franc Bombardier ku fa daan dama la war a jël.
Te bëgg nga ko wane ci mbooloo, wane ko ci doole, wane ko ci jom.
Wane ko si lépp.
Ba xam ne fii du sa place.
Ba mu xam ne carrément lu tax ma bëre si bis boobu, Bombardier Franc moo tax ma bëre si.
Ya.
Mais nekkul booy bi.
Ok, ba bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, du nuyu waat ñëpp, du nuyu suñu président écurie mi Pape Mama Fall, sama papa, sama xarit, sama lépp. Du ma wax ba bàyyi te du ma tudd sama koo xam ne sama lépp la, muy Lamine Golo, sama père, sama waay mbës. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbës, ñoom sagar saakees bi nga xam ne ñooy ànd guddee bëccëg, ma war a tijji mu àggale.
Ah.
Salif.
Le premier rek la cinq.
Man dinaa ko gérer incha allahu rabi, la première, la quatre nga gérer. Fekk avant boobu suñu papa Alioune Seye 2.
Waaw, le 28.
Le 28 mooy njëkk tijji.
Suñu papa Alioune Seye ñoo ngi koy ñaanal ndam. Ñun ñëpp buñ daanee jox ñoom ñaamu ndaw ñu bëri ñu daan ñoom caat Daaru Fall.
Ci ban forme la nekk?
Waaw, ñoo ngi ànd liggéey rek. Salif moom forme moom ku ne xam nañu le 4 ñëpp dinañ gis incha allah.
Incha allah.
Waaw, di nuyu tamit suñu waa comme ñu ma la wax rek. Modou Gueye. Maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Impôt domaine maa ngi koy woo. Fara Ndaw maa ngi koy woo. Fara Ndaw maa ngi koy woo si combat bi ndax suma lépp la. Waaw, Malick Gakou maa ngi koy woo si combat bi. Ah, Omar Mbaye mi nga xam ne mooy doomu nday Lat Diop maa ngi koy woo si combat bi. Ibou Dieng maa ngi koy woo si combat bi. Alaaji Fall maa ngi koy woo si combat. Alaaji Fall maa ngi koy woo si combat bi baax a baax a baax. Ndongolo maa ngi koy woo si combat bi. Ñoom Abdou Mbow sama papa, sama bàjjen Anta Der maa ngi koy woo. Ñoom Mam Cheikh waa Magadane xam nga ñoom Mbaye Guèye ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi. Damay dem ba Gunaas ba bi Muntaka fi nga xam ne fa la gaa yëpp dajaloo nante yëpp maa ngi leen woo si combat bi. Woo naa waa Géejawaay képp koo xam daf may jàppale limu ma la sama doom day nga xam ne ñoom laay àndal su may pare combat ku su mel ne ñoom Demba Dior borom Suède. Yaa ngi dégg? Grand Tafa borom Suède borom Italie. Youssou sama tooma borom Italie. Ñoom ñëpp maa leen woo si combat bi. Di woo ñëpp képp koo xam ne woowu ma la rek xam ne sama xel moo fat. Di woo suñu waa Waaw, liiru sama père Diaw.
Liiru Jaan Père Diaw.
Maa ngi jégalu sax ndax père Diaw moom laa waroon tijjee ndax moom suma papa la, suma lépp la. Xam nga tamit maa ngi jégalu bu nekkee at weeru koor bi nii xam nga waroon fa dem demagum fa mais dinaa fa ñëw mi père Diaw.
Bul waaj nag, demal, koor gi jeex na de.
Non, damay dem incha allah ndax kele ma war a daanee Talfa moom ma ko jox ndax kele ma war a ma daanee mbay kii Mor Kankang moom moo ma ko jox. Waaw, di nuyu géejuwaay bépp, di nuyu képp koo xam ne borom doole nga géejuwaay maa ngi lay woo si combat bi. Xam nga di ñaan yàlla yàlla may ma ndam. Di woo waa Gambie, waa Gambie maa ngi leen woo, waa Guwaan xam nga di woo waa Fulado yi, Fulado yi muy sama famille jabar yi maa ngi leen woo bu baax a baax a baax muy balde balde yëpp bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum. Di nuyuwaat ñëpp xam nga di ñaan gàqu deux Sita Samba Lawbe xam nga sama tambour major bi ñooy waaj lu neex muy Lamiñ at Aïs. Non, foofu amul yoole, yëfu ngaaxa la rek. Waaw, xam nga ñun ay ngaaxa lañ. Waaw, xam nga ñun ay ngaaxa dañoo sànq te nelawuñu rek. Mais tamit di woo ñëpp di béggewaat ñëpp di nuyu ñëpp daal képp koo xam ne nuyu ma la rek béggu ma la rek sama xel moo far. Sëñ Mor xam nga maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, jeex na. Di nuyu tamit papa sëñ Cheikh borom Canada maa ngi lay woo si combat bi.
Macha allah, mi ngi noonu mbokk yi, Youssou Ndour lan dalaloon di ko jaajëfalaat bu baax a baax parce que mbër yi tamit buñ tollee fii seen temps buñ la ci mayee dara rek sant leen bu baax a baax a baax ndax jot yombul te ñu ngi ci weeru koor. Mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production, jërëjëf.
Moom Caatu Yaraax waaye Gamou Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax teg ko fépp.
Waaye Doudou Sané ak kan ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko daan na ko. Waaye attention ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah fii la daan naan la daa mën a bëree.
Boo yaraa caatu yoo makkat nekk ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye waaye yemul foofu de.
Attention Caatu Yaraax la ilaha illallah. Xoolal fa mu dugal boppam. Door na ko mu dal, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan wala tegal sees. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay Prince waay, oh Prince bëri nga bëri bu rëy. Bu ko kenn fàtte mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw. Fan lan jëm? Arène nationale.